Danoo bëgg mu gën a yaañ te ñun ñoom rek la ñuy déglu.
Ñu féete ko.
Déglu ñu benn juriste boor bee.
Déedéet.
Ñii la ñuy déglu. Léegi nag ci sama rakk ji Abdou Nguer.
Il avait prédit.
Il avait prédit. Am na vidéo boo xam ne mën naa bu ñu teg léegi. Régie, bu dee pare na ngeen teg ko, may ñu son ñu déglu ñun ñëpp sama rakk ji nga xam ne macha Allah, kenn du ko fàtte.
Nee na woon dañ koy xotti tareet.
Abdou Nguer la mu waxoon na lépp. Moo tax dëgg-dëgg dugal ngeen ko, waaye bu yoboo ngeen gaawantu génneel ko, ndax dugal bi dëgg-dëgg terewul nit ñaa ngi doxantoo yi mu wax ba tey. Régie, bu paree ngeen teg ko immédiatement.
Ji li ma gëm mooy Conseil constitutionnel mu ñu fa demee day rejeter loi bi, parce que même Ousmane Diagne mi toogoon foofu di magistrat xam na ni lii Amadou Ba dugal, benn magistrat mënu cee def enquête ci naka nit. Même buñ la rayee, ki la ray dina am cause bu tax mu rey la, te cause boobu dañ koy plaider.
Ñoom nee na cause boobu compté.
Munta ne, c'est impossible, tribunal du liggéey noonu. Ñii xanaa xamoon ñii dañuy fo. Damaa yaakaar ne wut ñoom réunion wuñ ak seen juriste yi, waaye ñoom sax amuñu juriste yi, ñii ay saagakat lañu am. Waaye ki dara da ko ñor, ki Sonko rek moo ko ñor di. Li may wax, ñi may enquêteurs yaa ngi may dégg, magistrat yi ñu ngi may seetaan. Magistrat bépp fait bu muy àtte da koy commencer ca départ ba, du ñëw dagg ca digg ba rek wax fin bi, déedéet. Mais bu fekkee yow départ bi nga tëj, nu muy enquêter?
Ah.
Loolu maanaam bu fekkee yow kii da doon ñëw di taal sama kër, ma dóor ko bal mu dee, mais faw ñu xool acte bi wala yoon dafa aaye nga défendre sa alal.
Benn lam du yëngatu de.
Moo tax ma ne ñii dañoo ñëw pour nee na dañuy leeral, mais dañuy gën a lëndëmal, te même seen biir lëndëmal bi sax dañoo gën a dugalaat seeni ñoñ.
Yëpp ak sama yi ci kaw, macha Allah, ndam lii la ñuy waxtaanee, ndax ke Oussou moom yi guddi guddi yi ñu toll mi ngi dund yu metti. Te wax dëgg Yàlla, boo gisee Oussou moom fu mu génnee rek mooy communication bi gaayam def baaxut. Jamono guddi gi may waxee, borom loi Mornay ba ma nga nee ca sama kër ga.
Seen naa ko fa de.
Seen naa ko fa mu toog ñàkk tooy xepp.
Ak yu ñuulam.
Ak yu ñuul ya, bés bee ni toll. Bés Ah, bés bee ni toll, bés bee ni, ndax bés bii moom wax dëgg fa Yàlla, bés bu boo xam ne ni histoire da koy bind.
Day bañ a sol lu weex muy taal. Du bés bu ndaw.
Bés du bés bu ndaw. Moo tax ndeysaan man dama ko xaw a yërëm sax, so du sama soppe, mais yërëm naa ko ndaxte ma nga ca télé bu mag ba, sama kër ga TFM. Ñaq na tooy xepp. Waaw.
Ay goneem.
Waaw, moo fi mu ne.
Woon nañ ko Sen TV ak
Ah, waaw, mais nag dëgg-dëgg bu ñu jaaxlee dañuy daw TFM, TFM nag neexut a boycotté. Fi mu ne ma nga foofu jàkkaarloog sama mag ji Ablaye Der, ma nga ñaq tooy xepp. Moom ndeysaan Amadou Ba loi Mornay ba ma nga ñaq tooy xepp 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 xepp, kanam ngaa gën a ñuul. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi dégg écho fii. Donc bu ko defee li yëpp nag suba ngoonu réew bu ko kenn ratee. Waaw, ndaxte incha Allah rabbi, ah, suba moom suba la, suba dana fekk nag ma ubbi nag livre droit yi, jàkkaarloog nag les vrais juristes, ñu sol ma ba ma fees dell, ma ne dajj ci plateau bi. Te dina am suba. Jéegi dina ñëw ak juriste avocat.
Ak benn juriste avocat.
Fii laa ko naan dajj toog. Chercheur.
Dana mel ni talaatay ndeer.
Talaatay ndeer, chercheur laay teg mu ñëw ne dajj fii.
Jéegi toog ci côté bi.
Si toog, jéeg toog fii fi nga toog. Chercheur bu toog fii. Boobu dina fekk nag boobu officine Pastef fi génn fen la ñuy fen ba pare.
Fekk yow ñu solaat la ba nga fees.
Fekk ñu solaat ba mu fees, ñu beneen ba mu fees, ma ñëw ne ràjj taxaw jàkkaar ak ñoom. Léegi suba tamit li tax dëgg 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 dëgg, ah, mbir mi dina neex semaine prochaine de. Dëkk baa ngi commencé yëngatu. Kii régie.
Fii ba Tabaski ñun.
Communiqué bi ma leen jox.
Nañ ko noosee ba Tabaski.
Dégg nga, ñun moom ni lañ naan tabaski.
Nañ ci noos ba Tabaski.
Waaw, léegi régie. Communiqué bi ma leen jox bu dee pare na.
Objet de débat am na.
Waaw, bu baax. Régie, bu dee bi may communiqué bi ma leen jox pare na, ngeen tegal ma ko médaillon ma liir. Waaw, tegal leen ma ko.
Assemblée dañoo bind.
Dañoo bind. Te assemblée bi ñu bind bii, defal ma ko gros plan. Les membres de la commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains sont convoqués en réunion le vendredi 25 avril 2025 à 11h, salle Marie-Joséphine Diallo du nouveau bâtiment. Ordre du jour, examen de projet de résolution pour la constitution des commissions ad hoc chargées de statuer sur les demandes De levée de l'immunité parlementaire des députés Moustapha Diop.
Moustapha Diop levé woon immunité parlementaire pare.
Waaw, mais xëy man dama jàpp ne bii dama xam lu ñu ko boole waat, ndax levé benn ngay levé immunité.
Ah, loolu man te man déggatuma ne delluwaat na assemblée.
Ah waaw, moo ma jaaxal donc, mais daal.
Peut-être am na peut-être.
Mais daal, ah, on sait pas, ñun duñu wax lu ñu wóorul.
On sait pas.
Waaye daal lii la benn daal mooy dëxëñaat nañ ko ci Moustapha.
Diakhaté,
Moo taxit Moustapha Diop moo tax fi ñu toll nii.
It Salimata Diop.
Ma ngay sangu rek ak maire Salimata Diop.
Salimata Diop mooy kan?
Ndeye Saly
Salimata Diop, Ndeye Saly Ndeye Saly Dieng.
Ah, Ndeye Saly Diop. Salimata.
Ndeye Saly mu Amadou Ba, xëy na Amadou Ba bii dina si yëngatu.
Moom député la.
Député la, Ndeye Saly, ancien ministre de la femme.
Député la foofu assemblée.
Ci Amadou Ba la duggee.
Mais xanaa li muy ñëw bëriwul.
Man kay Man de benn
Ah, man de est man je ne vois plus hein.
Est-ce que député la?
Je
Man xam nga laa gis mooy ba muy doog a toog.
Ah,
Maire bi nag gëj naa ko gis man.
Maire bi kay moom.
Dëgg la.
Ah.
Député la.
Maire ba mu nekk Ah, ba mu nekk ci Amadou Ba.
Député la ci Amadou Ba.
Mais ñëwul.
Man gëj naa ko gis.
Waaw, moo tax ma ne xam nga xam nga ñii ndeysaan, ñii ñoom presque ñoom ñoo yóbbu seen bopp ca abattoir ba.
Franchement.
Ndax yóbbu seen bopp abattoir.
Ndax dëgg-dëgg topp Amadou Ba yàq sa xew la. Amadou sax guddi yi may waxee nee na fiiw France moom parti ba moom NP xaw ma NVRV xaw ma.
Waaw, parti ba.
NV xaw ma lan, nouvelle responsabilité xaw ma, defe naa ni mujj naa nekk.
RP.
Waaw, mujj naa nekk ancienne.
NP NP.
Waaw, mujj naa nekk ancienne responsabilité.
N'est-ce pas? Yaakaar naa kii ci la nekk, rakku Macky Sall bi ki nekk Guédiawaye.
Ko génn ci bu yàgg ko parce que moom ko dafa mel ne taxaw na benn côté.
Génnaat na.
Waaw, dafa mel ne génn fii nii daal. NP moom bu Amadou Ba mujj naa nekk nouvelle responsabilité, mujj naa nekk ancienne responsabilité. Borom responsabilité ba nee na may France ñi fi nekk ñu ni laaj toog du xoole. Moustapha tamit waxoon naa ko ne ko ñii jaruñoo àndal, ñii jaruñoo langaamu su ñoom mooy langaamu ci ngelaw.
Moussa Diop.
Moustapha Diop dañ koy diriwaat encore ajuma ñu defaat commission ad hoc semaine prochaine, ñu dajaloo ne ko daj teggi malaanu kiraay ba.
Daal lundi ak mardi moom.
Loolu nag semaine bi fi ñu toll nii kay moom ba Semaine politique.
Semaine politique.
Léegi nag mbokk yi, ñu gërëm leen, sant leen. Ñoo fi jaaroon.
Congrès AFP bi aussi. AFP day def congrès quoi.
Ah, kañ lay def congrès?
Est-ce que du suba day def congrès?
Waaw, AFP seen congrès bi siiwul.
Xam naa pas bi day rendre day
Day rendre. Man de foofu sama candidat Mbaye Dione la. Waaw, Mbaye Dione.
Mën na am ñu jox ko de.
Waaw, man na jàpp naa ne Mbaye Dione daal congrès AFP bi xaw ma kañ la, waaye Mbaye Dione daal man moom laay campagnal, ndaxte Mbaye Dione dëgg-dëgg dëggal na boppam, nekk na député assemblée nationale, te boobu ba léegi mi ngi boobu ba tey ma ngay yëngatu.
Il gagne aussi.
Il gagne. Ngoundiane moo fa nekk maire ba mu nekkee ba mu day dégg monsieur le maire tey dëgg-dëgg ba monsieur le maire lay wuyoo boobu ba tey. Barke dee moo ñaa def na lu rëy, bàyyi banque ba dem toog ci wetu askan wi, te nag héritier légitime Moustapha Niass bu AFP la. Dëgg-dëgg sama grand Mbaye Jonn ma koy nuyu bu baax a baax, moo fa ne. Di leen gërëm nag sunu panel bi tey moo information yi bari, plateau yi ñëpp a ngi édition spéciale, waaye terewu yéen a ngi toog di seetaan, macha Allah, 365 TV di leen gërëm neen nouvelle irresponsabilité. Jërëjëf mon frère Moustapha Fatou Thiam, jërëjëf, leen sant bu baax a baax a baax a baax. Taylor mon frère, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Alvira Dem, Aminata Thiam, Baneex Couture, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Mamadou Aïssatou, Aïssata Nene Diallo, Marijo Kane, la marraine May Thiaw, gisoon naa ko fi sànq. Di leen gërëm bu baax a baax ci ànd beeg ñun, lu mu metti metti, lu mu xat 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 ngeen taxaw. Te tey télé yëpp ngi rek.
Door nañ suñ communiqué de.
Ah.
Door nañ suñ communiqué de.
Ana seen communiqué ba?
Mu ngi nii, xaaral ma door la ko léegi.
Dégg maa xoolal wël kii Sa Mansour Faye génn ci li nga ne Samba.
Foo nekk mu ne maa ñëw ci Mansour maa jógee.
Samba.
Xaaral ma envoyé la ko léegi, Aïssatou.
Samba, Samba dimbali ñu.
APR du
Samba dimbali ñu, Samba dimbali ñu. L'ami de sa mère, jërëjëf. Biigee Jéey maa Biigee Jéey ma yow foo nekkoon Biigee gi ñaa la gis. Di leen nuyu bu baax ma sista Omar Ba, di leen gërëm. Cheikh Amadou Doucouré, di leen gërëm bu baax a baax, di leen gërëm. Talla Ndiaye bu ko bu baax.
Communiqué baa ngoog.
Ana communiqué ba?
Mu ngoog.
Daa déggal muy xataraayu.
Jëlal.
Yow ñàkk nga fi tooy xemp yaa yow gisu ñëwul de anamu. Waaw, mi ngi nii.
Ñëw na.
Moo xool li ngeen bind bala ma kaa lii, damay xool li ngeen bind. Bu ngeen fexee ay melelaan ak yooyu ma kii fee. Ah, man bu ngeen waxalee lu lu riche.
Bu ngeen tàngalaatee ceeb it ma teg ko.
Ah, bu ngeen tàngalee ma teg ko nee na man bala maa lii dama jënd jaan ci pax ma xool.
Le 23 avril 2025.
Xaaral ma
Secrétaire exécutif national.
Ah, waaw, mais nag waaw, dëkk ngeen ko.
Kon waa APR ñi ñoom it ñi ngi ci biir plateforme bi, yéen a ngi doon déglu.
Ah, ñu ngi doon déglu.
Ngeen doon wax sànq.
Ah, nga dëgg.
Dégg ngeen ñu.
Lii sunu ndam la.
Waaw, dégg ngeen ñu.
Régie.
Parce que.
Régie, tegaleen bi ñu tàggatoo ko. Régie, yaa ngi dégg? Waa kay, tegaleen ma bii. Ah, waa APR rëkk nañu, mais nag rëkk bi doyul. Suba conférence de presse.
Waaw.
Incha
ngeen wax.
Waaw, suba incha Allah.
Bind ngeen tey, da ngeen di wax suba.
Waaw, korso ko suba wugg, ndax gis nga ñii Pastef tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Waaw, bu ñu xëyee suba man ma gontu.
Bind ngeen tey, da ngeen
Waaw, tey bind ngeen, bu subaa ngeen wax. Tey da ngeen bind, Sénégal yi mënuñu liir yu mel nii.
Da ngeen Waaw.
Da ngeen di wax. Làkk olof. Sama yaay Aïssata Tall Sall ñëw na dëjj ci kanam écran bi, barki Fapes na dëgg ci kanam écran bi.
Leer lépp mu leer.
Leer lépp mu leer. Te nag journaux yi nag maa ngi surveiller les unes de demain. Suba, ah, guddi gi nii gaawante leen tàllal micro. Les juristes, les experts.
Gars yi def nañ contre-feu, dañ doon def contre-feu.
Waaye mais jàllul, jàllul, jàllul. Léegi régie bu paree nga jox ñu yëkkati. Waaw, ndaxte fi mu ne nii moom, ah, marquage à la culotte ba pare nag dialogue bi moom ci dëgg dëgg ci gàttal moo wartul am moom dialogue bee man xam kuy dem.
Ban amul amatul njëriñ.
APR dinañ dem wala?
Après ñi mu dem.
Ndax la, ah bon.
Mënuñ jàpp Farba Ngom di tong-tongale Mansour Faye ak suñu ancien ministre, di leen di tam ay dëmm. Te kenn gisul la ñuy sax yeele xar.
Waaw.
Après ñu bu ne dañuy toog ak moom di waxtaan.
Alu ngeen waxtaan.
Mu njëriñ.
Ah, man ñun moom dialogue bi ñu dañuy bàyyi mu gën a jege si ñu def suñu campagne, ndax xam naa ne moom ku manqué, soi-disant opposant bu wayadi, manqué ñàkk jom ba dem ne dajj toog ci dialogue booba, Sénégal yi waccu la. Waaw, fi mu ne nii daal APR moom.
Fu ñu lay xasee daal, soo fa demee lu loo fa demee gar.
Te ba pare nag mu ne dama ne usu ndam nañ ci fay borom usu mu kenn musu fa woote dialogue ba mu dem.
Mu dem. Ñëwuma la daan wax.
May la musu ñoo woote jàmm ci réew mi, musu nekk ca. Musul nekk fu ñu wooyee jàmm. Fu ñuy fu ñuy ràjj ràjj rek ne fu ñuy dàgg sante. Waa bu pareegul xaaral ma lire en attendant, ndaxte temps baa ngi dem. Donc le secrétariat exécutif national se félicite de la sage décision du Conseil constitutionnel de juger contraire à la Constitution la loi d'interprétation scélérate votée par la majorité du PASTEF à l'Assemblée nationale. Le secrétariat exécutif national de l'Alliance pour la République félicite chaleureusement les parlementaires qui ont déposé le recours auprès du Conseil constitutionnel. C'est recours nag bi nag ndam bi nag seen ndama. Témoignant ainsi de leur attachement à la légalité. Waaye tontoo ci Mansour Faye may ñu. De leur attachement à la légalité et au respect scrupuleux des règles régissant le fonctionnement des institutions. Tchoum. Ce rejet qui constitue un désaveu, gis nga dama koy waxee cinglant.
Xëccaale ko.
Dama xëccaale sama xol seddaale tuuti. Pour le président de la République, tchoum, son premier ministre bu ñaawul bi gàcce, quel gàcce, quelle honte, et leur majorité mécanique composée de robots, maa ko ci yokk, de députés godillot. Abe après ñu dégg tubaab bi lii may Aïssata Tall Sall moo ko bind, lii Abdou moo bind ko, yi xeetu tubaab Aïssata Tall Sall moo ko bind, sama yaay ji. Rappel samay commentaire laa ci boole waale nag. Rappel na gros plan leen ngeen kii ma da ngeen koy gros plan ngeen médaillon ma. Rappel l'amateurisme est-ce que de ce régime, sa légèreté, cum, sa nature manipulatrice, loolu dëgg la, ay manipulateurs ñoo fa ne, et sa constance dans l'agression systémique yu ay c'est dégg tubaab.
Loolu tamit dëgg la.
Loolu dëgg la, ñoom seen lépp système la, du droit et des règles élémentaires qui régissent le fonctionnement d'un pays. Xamuñu nag, danoo tële, mënuñu dara. Cette décision du Conseil constitutionnel expose à la face du monde les méthodes cavalières d'un régime démasqué, masque yi daanu na, dont les députés comme les leaders ne cessent d'étaler leur incompétence et leur manque de maturité politique et de culture républicaine. Maanaam ci ko gàttal, télé national bu suñu njiit yi télé. Maa ko si yokk ba tey, sama xoromal la, maa ko moom. Le secrétariat exécutif national exige désormais des autorités à s'abstenir. Ah non, français bi Aïssata bi Abdou moom moo ko bind.